Salaatu gii de moom lañuy wax asalaatu tibbiya, am na ñu koy wooyee noonu, am na ñu koy wooyee salaatu tibbil xulub. Wax nañu imaam Ahmad Dardir ci moom la jóge. Cheikhul Xadim defu ko nag, fi la ko fekk, waaye man am naa ko ci suma juumul ci mbindum sëñ Abdou Lahad wala sëñ Soy bu damay xel yaar ñoom ñaar kenn la ci. Kon nga xam ne mag ñi tamit fonkoon nañ ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa aafiyati al abdaani wa shifaiha wa nuuril absaari wa diyaiha wa xuutil arwaaxi. Am na ñu def noonu, wa xuutil arwaax wa xidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Fii nag daa mi da ko def wa quwwatil arwaaxi. Salaatu gii nag moom ci lim gën a jëm mooy faj, waaw, saafara daal moom mën na ko. Feebar bu mën a doon nga jàng ko 400 yoon wala 2000 yoon, sun borom mën naa saafara feebar boobu. Am na ñu koy tuddee salaatu nuuril absaar. Ku say bët lëndëm sax boo ko dee jàng lu bari, di ko tifli sa loxo, raaj sa bët, Yàlla dana dolli sa leer bët. Kon salaatu gi daal ci wàllu faj la jëm. Ba tey di ko jàng 300 fois, 300 yoon, ngir saafara jàngoro ju mën a doon baax na, rawatina jàngoro yi bët. Am na ñu koy jàng 315 fois, 313, ngir jañ wala dàq feebaru xol yépp. Moo xam feebaru xol xisiya la wala maanawiya la, feebaru xol yi nga xam ni te docteur di ko faj, wala feebaru xol yoo xam ne ni maanaa la, te mooy feebar yi nekk ci biir xol, iñaan ak rëy ak. Kon daal moom day saafara ràgg yépp rek, lépp lu mën a doon daal da koy saafara, baax na ci. Bu jamonoy peste amee, comme ni ñuy waxaat waxi Covid ak yu demee noonu, boo ko dee jàng sun borom musal la ci. Kon day faj lépp lu mën a doon. Képp ku am feebaru xol, na ko na teg loxoom, wala képp ku am lu ko metti rek, lu ko metti na teg loxoom fu koy metti, jàng salaatu gi 10 yoon, tifli ko ci, sun borom mën na koo saafara. Képp ku am feebaru xol wala bépp feebar bu mën a doon, bu la neexee tamit bis bu jot nga jàng ko 100 yoon, ginnaaw fajar ak ginnaaw tàkkusaan, lu njëkk ngay julli timis. Moom itam soo koy def am na jeexital lool ci faj feebaru xol yi ak feebar yu mën a doon. Bu la neexee nga jàng ko 7 yoon ci dox, moom itam naan ko day saafara ràgg yu mën a doon. Am na nag ñoo xam dañuy jàng faatiha 7 yoon, suñ paree jàng ayaatu shifaa yi, nga xam ne 7 lañ ci alquran, wala ayaatu shifaa yi nga xam ne ayaatu shifaa yi damaa jum na 7, waaye 7 nga koy jàng laa bëggoon wax, 7 nga koy jàng mooy wa yasfi sudura xawmin muminin yaa ayyuha nnaasu qad jaakum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur yaxruj min butuniha sarabun muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin wa ida maridtu fa huwa yashfini qul huwa lillazina amanu hudan wa shifaa'un. Ay yi nga koy booleel jàng ay, jàng faatiha 7 yoon, jàng ay 7 yoon, jàng salaatu gi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub. Am na ñu koy def tabibil qulub, Wa dawaiha wa aafiyati al abdaani wa shifaiha wa nuuri al absaari wa diyaiha wa xuutil arwaahi wa qidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Moom itam lépp la mën a saafara. Kon daal salaatu gu am solo la guy dox ci wàllu faj feebaru zahir ak feebaru baatin yépp rek mën na ci dara. Kon mi ngi noonu, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Maa ngi doon ngant di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.